Lay nuyu di la ndokkeel ci wàccaay 18 safar bi, ma bàyyi la nga nuyu ak internet yi. Xool leen nee na.
Mais maa ngi lay fay, sunu jigéen, sunu xarit, di bëggee mbooleem site yi nga xam ne ñoo fi daje.
Dëgg la.
Ñu war a wax ak ñoom, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi jàkkaarloo ñëpp, di leen bëggee, di leen ndokkale nag ci màggal gi, di leen mat saw, ndax gis nañ seen taxawaay.
Macha Allah.
Du ngeen noppalu, du ngeen tala nelaw, du ngeen tala xéewlu, ngir bëgg rek li fi xew yëpp mbooloo mi mën koo jot. Kon yéen ñëpp amel nañ leen ak cant, rawatina ñun ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah. Naka wàccaay gi?
Mais sant bu baax nag, moom mbégte rek.
Jamono gi looy yëg?
Moom ku ñu gis xam ni mbégte rek la ñuy yëg. Bis bi moom saa bu ñëwee, kon dañoo wax ni ña ca safara sax dañuy yëg ni ñu ngi wàññi tàngoor wa, rawatina ñun ñii nag nga xam ni ci sëriñ bi rek la ñu sax, ne ci àjjanaam ji. Moo tax su mbégte mi day gën a yokk, waaw.
Macha Allah, ren gis nañ dàkk nag yi nga xam ne Sëñ Sall def na ko. Tey ñu gis beneen innovation, xool leen. Tey lan ngay wax ci dàkk nag gi nga xam ne moo di 2025?
Waaw, loolu day moom Sëriñ Tuubaa da cee wanewaat rek tànki kanamam yi, ndax xam nga Sëriñ Saliou daa waxoon Cheikh Béthio ne ko fekk mbiri Sëriñ Tuubaa ngi dox, say mbir di dox. Te damaa wax ni li neex ci yëf yi mooy daa feeñ fi mu war a feeñe, ki ko war a feeñal feeñal ko, fi mu war a yokkoo mu yokkoo fi, muy Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Dëgg la.
Yàlla na fi yàgg te gën a wér ci barkeb Serigne Saliou.
Amiin.
Waaye waxuma la murit, waxuma la xaadir, waxuma la tijaan, waxuma la laayeen, waaye ñi dul ay julit sax seen xol sedd na ci Serigne Saliou Ndigal, waaw. Te loolu luñ mën a seede la, waaw.
Ndeysaan. Alors chaque at da nga koy def, ren nga def ko. Ñu gis ni sa clip bi macha Allah cantonné na, mi ngi def li nga xamante ne mooy buzz. Inspiration bi encore une fois fan la dëkkee ci rendre hommage Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, loolu nag maa ngi koy wax léegi rek, màggal gi da di saa bu jubsee am naa sama bërëb bi bopp yoo xam ni dañu fay xeeñcu sëriñ bi, te dama fay dem ñaan Sëriñ Tuubaa li ma ko war a wax ci màggal gi mu defal ma ko. Màggal gu jot li may woy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ma koy joxal boppam, waaw. Loolu moom mooy li wér. Moo tax saa bu ñëwee rek am différence ak yeneen yi ñu fi fekk, waaw, ndax am na ci loo xam ni baatin la, deesu ko weer, waaw.
Dëgg la. Alors ren clip bi du samay kàddu, du question showbiz. Dañu gis Mouhamed Niang dafa génnee tey ci ëllëg si nga génnee. Am ñu naan yéen ñaar seen diggante ñëpp yaakaaroon neex na, mais concurrence bu seen mi ngi am seen diggante ba léegi, naam concurrence la, ndax loolu am na?
Non, du concurrence sax, mais daa am loo xam ne ay dogal la, te am na loo xam ne mënta ñàkk nag ci àdduna. Mooy foo dem, milieu boo dem, dina ci am ñaar ñoo xam ne ñoom la ñuy méngale. Waaye loolu li ñu ko may du dara lu dul liggéey rek, te ci loolu lañ fas yéenee sax. Moo tax soo biis rek wax ji moom du jat muy bari.
Dégg nga wax ji kon.
Saabu waaw dañ koy jot, mais man li ma gëm mooy liggéey daal moo am solo, wax ji amul solo. Ndax loo wax wax te bu nit ñi gis li nga def te amul liggéey, nit ñi dañu xam ne liggéeyoo. Mais tey nga génne wala nga def dara, nit ñi xam ne yaa ngi liggéey, moo ëpp solo nga topp wax ji di wax rek, wax ji amul solo.
Alors clip bi da nga ko préparé génnee ko ci période bi nga ko génnee, wala sa staff la da ngeen bàyyi ba mu génnee ngeen soog a génnee, nu mu fa demee noonu?
Non, ñun ñoo njëkk a lancé sax. Man ginnaaw bi ñu lancé laa gis sax ñoom ñu kii, waaye waaw, waaye waaw, man bi suñu affiche génnee rek une heure de temps après laa gis ñoom ñu kii.
Ah, yéen a njëkk a lancé, da ngeen defoon affiche wax ne day génn, d'accord. Loolu am na marketing de.
Waaw, ñoom xam nga nag ñoom léeg-léeg ay ndaanaan lañ ñoom moom.
Ah. Léegi après yow changé woo nga obligé bàyyi noonu.
Ah déedéet, xam nga ñoom kon ñoom dañoo bëri ay kii moom.
Ay la noonu.
Nga moom ndaanaan la nag, moom day def yóbbulu màggal, def paasu màggal, ah def kii.
Waaw waaw waaw.
Nee naa mooy boroom tilli yeeg boroom kii rabu àll yi, gis naa ko ci jasit yeeg yooyu.
Badou. Waaw, ah kon seetaan nga clip bi, seetaan nga clipam,
Moom mooy boroom jasit yi, xam nga kon moom mooy boroom jasit yi nag.
ah seetaan nga clipam.
Waaw, non déggoo man la moom kay ci jasit yi.
Ah
Xam nga clip bi nag faaw ko am fit di nga ko mën a seetaan, waaw.
ah moom da doon daw jasig bi de.
Waaw, xam nga moom sax tàppet la. Sama doom yi dañuy seetaan clip bi di daw ak di tiit ci guddi gi, man leen ëpp naa def clip bu kii la.
Ah alors qualité clip bi noo ko gisee, ndax yéen ñaar ñëpp ci même lancé bi ngeen nekk?
Waaw. Non, nice na trop, nice na trop, macha allah, nice na. Ñu ngi koy ndokkale ak mbooleem ñi def clip ci màggal gi yëpp, ñu ngi leen di ndokkale, seen liggéey rafet na, waaw.
Macha Allah. Alors duo Mouhamed Niang ak Tawfekh Mbaye tant attendu, nit ñi bëgg nañ ko, certes que ñeen dañ naan seen diggante dafa am këral, yéen ñaar dafa am ñagas-ñagas bu dox seen diggante.
Non, man de yàlla dogal na sama diggante kenn amul ñagas moom, Duo bi fi mu ne bu ko bëggoon suba sax mën naa ne.
Mais yéen a ngi déggante balaa duo?
Non, non, non.
Lu tax?
Non, loolu xam naa ay dogal la rek.
Seetlu nga 17 avril bi?
17 avril lu fa xew?
Seetlu woo?
Ah déedéet.
Léegi looy ree?
Seetlu ma dara de.
17 avril bi yéen ñaar sur scène.
Daa 17 avril bi.
Waaw.
Saa ndaanaan la.
Dafa mel ne 17 avril bi ngay woy dafa am lu la poussé, da nga wax ak xol, da nga wax ak dënn. Yaa ngi koy fàttali 17 avril maa ngi fa woon.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Xam nga tey bu ñuy way ci foofu, ndax bis boobu day bis boo xam ni li ma Sëñ Béthio defal yëpp ci bis boobu la dooree. Bis boobu la ma Sëñ Béthio njëkk a jox micro.
Ndeysaan.
Ñaari yoon ci génn guddi.
Ndeysaan.
Keroog moom maître El Hadj Diouf teral nañ ma fa teraanga joo xam ni kenn xamul nu mu toll. Te biñ nee suba la la ko tàmbali ba ca bis ba ba ca lendemain ba. Kon bis boobu saa bu ma ci taxawee rek damay am yëg-yëg boo xam ni du yem ak dara ci man. Waaw, moo tax saa bu ma taxawee rek day am lu ne ci man.
Ndeysaan.
Waaw.
Parce que moom fi muy daanele ak yow fi nga këfee.
Waaw.
Bâche bi dafa yëngu.
Waaw, mais loolu mooy li mënta ñàkk, ndax mbirum Sëñ Tuubaa moom dañ ne lu mujj ëpp doole. Waaw, lu mujj ëpp doole.
Mais lan moo tax yéen ñaar amoo leen relation? Loolu tam jaaxal nañu bari. Parce que ku wax Tawfekh ne Mouhamed.
Waaw, mais Waa, xam nga olof yi dañuy wax ne ñaari kuy duñ bokk mbalka, te loolu mooy li wér. Am na ci noo xam ni bu ko ay nit demee rek, nit ñi xasi na jàppee foofu, am na ci loo xam ne lu bari dootul mën a am. Loolu rek la, mais du dara. Waaw.
Bu ngeen fekkente di ngeen béggante, parce que itam fi ñu taxaw itam yéen ñaar yéen a ko nar a rëkk 18 safar.
Waaw, incha allah ñu ngi koy xaar. Moom fii këram la, ndax lu mu am fii la ko amee.
Dëgg la.
Nu mu mel sëñ Béthio ko def, lu mu am Cheikh Béthio ko jox. Kon moom bu ko yàlla nattu woon mu dem ba jëmmi jamono jàpp ni dafa réeroon ci fi mu nekkoon muy fii, toog am ay kàddu yu mu jottali, jàpp ni fii mu nekkoon di fi du fu mu waroon a nekk, ba tax mu déplacé wu. Kon bu ko yàlla demee ba dimbali ko, gindi ko, mu mën a dellusiwaat fii di ñëw ci baasu Cheikh Béthio bi, di jël micro di woyaat Cheikh Béthio, loolu ak cant la ci moom.
Mais loolu du ngeen ko xoolee?
Ah déedéet.
Bët dafa garaaw.
Non, adduna moo demee noonu, loolu ñëpp lay dal. Njuumte du wees, te kilifa dina juum, mag dina juum, xale dina juum, kaneen ak kaneen dina juum. Kon moom dem na ba reconnaître njuumteem nag dellusi, ndax reconnaître sa njuumte mooy jóge fenn wax ay wax jàpp ni foofa demewut noonu, nga dem ba jëmmi jamono nga mën faa dellusiwaat di fa waxaat lu baax. Kon reconnaître nga ni yow da ngaa juumoon. Kon loolu ak cant la ci moom, di ak cant ci ñun ñi mu fekk si, ndax dina am luñ ci jàngate ba loolu duñu mën a dal.
D'accord.
Waaw.
Alors duo bi mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Incha allah saa bu paree rek. Je suis prêt pour tout.
Mais mënuñu xaar le 18 safar fi nga xam ne mooy si tente bi, yéen ñaar ngeen duo.
Bu bëggee rek.
Mais lu tax ngay xaar mu bëgg?
Mooy Moom mooy kilifa gi.
Yaay xale. Xale yi nañ da nga yëg succès.
Ëpp naa def.
Ah, damay laajte rek ndax am na.
Ah Non, man moom loolu gars yi xam nañ.
Nee nañ doo tontu message de, te noonu nga mën a yónnee lien nee nañ.
Waaw, message dañuy tontu de, mais da du doo mën a dab message yëpp, day bari ba tellement que te xam nga bu sa connexion di tàkk, saa boo tontoo kenn bala ngaa jàll ci keneen kooko tontu, loolu doo mën a dab ñëpp. Waaye luñ ci mën rek danañ ko def. Ñu ngi jéggalu mbooleem ñi ñuy yónnee message te gis ni gisaguñ ko, ñu ngi leen koy tuubal.
Kon ba le 18.
Incha allah maa ngi leen di xaar.
Jërëjëf.
Jërëjëfati.
Jaajëf.
Jërëjëf.